Dama am laajte pour yow.
Vas-y.
Man ma doon Dakar, ñu may ma soxna, nan laa ko mun a daanalee te laaluma ko?
Merci Amina. Nan nga ko mën a daanelee te laaloo ko, sama xarit? Xanaa nga def préliminaire yu am jom.
Ban façon préliminaire ak nan?
Baa nga Eh déedéet, duma dugg ak yow foofu nag luy loolu.
Privé lii waaye may bés privé ko yow tam.
Mayuma la ko may.
Allo, my bestie.
Allo.
Allo, salaamaaleykum, my bestie.
Waaleykum salaam ma chérie, ça va?
Ça va bien, et toi?
Ça va, alhamdulillah.
Macha Allah, sañse nga avant tout, jekk na trop.
Merci, c'est gentil.
Waaw, maa ngi nuyu Cheikh bi di la ziar yow tamit.
Maa ngi lay fay.
Waaw, suñu invité boobu. My bestie, man dama yaa 6 mois mi ngi nii bi ma marié woo. Mais su may def rapport, sama naq bi mooy metti, sama biir bi.
Booy laalante, ma chérie, balaa TikTok di tëbal live.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Waaw, su may laalante sama biir bi mooy metti.
Ok.
Waaw.
Sa biir bi mooy metti. Sa borom kër, attends, yéen ñaar seen sëy dafa yàgg? Merci Amina.
Déedéet, 6 mois mi ngi nii bi ñooy kii.
Ba yéen ngi teral cheikh bi rek.
Bii mooy sixième.
Nee naa leen man fàtte leen ma teral leen cheikh bi. Waa.
Waaw.
Dégguma, baal ma nga ne.
Ma ne bii mooy sixième mois, yàggul de, bii mooy sixième, maa ngi doog a def sixième mois de mariage.
6 mois.
6 mois, waaw.
Attends,
Mais kii jeeg la, musoon na sëy avant.
Dangaa sëyoon avant, danga tas?
Déedéet, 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 moom kii moom jëkk ci man.
Waaye cheikh bi.
Mais kii ñaata at la am? Mais may bés kii déglul bu am, kii mag la yow.
Cheikh bi nag, cheikh bi, xoolal Yàlla ci li ngay wax, maa la ko ñaan rek. Yow mel na ni kuy jël pause, yow toogal rek mel ni kuy photo yu cheikh bi mi nit la.
Kii mag la, sëyoon na.
Non, pourtant baat bi naqari rek.
Yow bu ko da lay ruube, da lay ruube. Yow de xam nga gan gu yeewi bëy la, gan gu yeewi bëy la, jéggal leen ma, mënoon mot ko dara. Sama xarit, kii moo njëkk ci yow, nga ne 6 mois de mariage nga def.
Waaw.
Xanaa moom Yàllaa ko sàkk plus.
Waaw, Yàlla sàkk na ko moom.
Ñaata ngëb la maye moom?
Ah, am na ñaar daal, xam naa ne bay wutu ñetti la am, Yàllaa ko sàkk moom.
Ba ñetteel ngëb bi di waaj a mat.
Waaw.
Ba ñetteel bi di waaj a mat.
May bés yow laay topp. Moo tax ma ne xaaral ma wala nga jox ma solution, dimbale ma.
Yow à part jaaxaan bi, ci jaaxaan bi lay méttee wala bu demee ci yeneen position yi?
Waaw, même jaaxaan bi dafay métti, sama naq bi daal laa koy centré, mais bu ma xam nga dama lay suivre naan damay jéem a topp li ngay wax des fois.
Waaw.
Mais su ma defee yeneen position yi, ma juutoo wala ma kii yooyu, boobu mooy gën a métti sax.
Waaw, boobu day mel ni sa àdduna fa lay yem. Sa waa ji dafay day affaire bi laalante bi day yàgg daal.
Waaw, moo tax defatuma ko sax boobu moom, dama ko kii rek, essayé ko rek bàyyiwaat parce que dafay métti.
Ah, son bi déggu leen.
Laaj ko ñaata at la am.
Ah, déggu.
Non, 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 est-ce que yéen a ngi dégg laa YouTube? Jéggal leen ma, gisuma woon yéen a ngi bind son boobu ba léegi. Ay waay, jéggal leen ma, jéggal leen ma s'il vous plaît.
Laaj ko ñaata at. Laaj ko ñaata at la am.
MMK lu muy demandé pour ñëw fii? Laajal leen ma MMK lu muy def fii. Waa team MMK, laajal leen ma ko moom bu ñëwee buñ ko nee waxal lu muy wax.
Laaj ko
MMK mbiru laalal wax leen ak moom nag na arrêté luy li.
laaj ko ñaata laaj
Ah, Petit Prince, toogal tey du ko si joué.
laajal
Waaw,
laajal ndaw si ñaata at la am.
yaa ngi dégg Cheikh Ahmed?
32 ans laa am.
32 ans, kii maa ko sax mag Cheikh bi.
Ah, kii xale la yow.
Du yaa ngi koy gis Cheikh bi. Dama ne sama xarit, sa voix bi dara nekk ci, ndax man maa ngi nii voix bu dëgër laa yor te pourtant duma meer.
Waaw.
Bul faale Cheikh bi, dégg nga, may ko loolu sama xarit.
Voix bee naqar rek, nangul naa ko, amul problème.
Yow moom sama xarit, sa jëkkër balaa muy dugal, balaa awra di glisser, est-ce que yaa ngi mballu sa bopp wala déet?
Waaw. Non, mais dañuy fo avant loolu. Raayante fóonante affaire yooyu préliminaire comme niñ koy waxee.
Ay waay MMK, nee leen ma MMK enough. Sama xarit, dama ne est-ce que moom waa mu ngi lay fooyee foo bu yàgg?
Waaw. Si, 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 dañ koy def waa.
Nu muy fooyee ak yow? Nu muy fooyee ak yow?
Day laal sama ween yi, des fois mu macc sama kanam.
Waaw.
Affaire yooyu foo nante raay ma ba ma commencé tooy en général mu soog a yegg sama kaw.
Affaire bi dina yàgg daal, dina yàgg foo bi.
Si, dina yàgg, dina yàgg.
D'accord, mais est-ce que dangay daanu avant muy dugal wala doo daanu?
Bul fàtte ne xale la, 32 ans la am, continue.
Bu ma ko pesee.
Avant muy dugal, des fois ma daanu, des fois duma daanu.
Des fois nga daanu. Waaw, yow parfois boo daanuwul balaa mu lay laal, est-ce que bu lay laal mooy gën a métti que boo daanoo?
Waaw. Ah, loolu nag bàyyiwuma ci xel pour dire vraiment.
Kolle dee ci bàyyi xel ba pare sa jëkkër bu lay soq del laal sa clé bi. Gis nga yéen ñi nga xam ne seeni jëkkër dafa yor kuuru Baay Faal, yaa ngi komp, Yàllaa ko sàkk, mais plus ay presque ñett nga awra baadoola yooyu, xam nga nooy def ma chérie, ba demal nga jënd vibromasseur nga am sa jàmm am sa salaam.
D'accord. Waaw. Si. Waaw. Waaw.
Vibromasseur ci jaaykatu nuisette yi di nga ko fa am. Yow buy laal sa clé bi fa ngay yow moom xam naa femme clitoridienne nga, doo femme vaginale.
Waaw. Si, kuy laal foofu ci laay gën a yëg plaisir bi dëgg-dëgg.
Ah si.
Yaa ngi wax lu am jom, moo tax xolal boo jëndee sa vibro kenn du la gën. Boo awra bi doo ko ragal, xolal danga ko koy jox ba moom mooy mujj di daw. Xam nga actuellement yow yaay daw affaire yi.
Dëgg la, dëgg la.
Yéen seen laalante lan la, chaque jour, chaque 2 jours, chaque 3 jours?
Non, du chaque jour, du chaque jour. 2 jours, des fois trois fois ci semaine bi, quatre fois.
Ok.
Lu ci ëpp weekend bi nag, vendredi, vendredi ba samedi, dimanche, mais yeneen jours yi damay
Benn nga, benn jabar kese nga.
waaw.
Ok, cheikh bi wax ci lool.
Waaw.
Ah, kii bébé bi moom xam naa lim nekk xale moo tax affaire bi métti noonu, waaye vibromasseur bi nga ko wax
Waaw.
bu ko jëlee par temps métit bi mën na wàññeeku, mën na am moom na xam dafa am ñoo xam ne seen nax dafa jege. Léegi waa ji comme awra baadoola la yor, bu xamul lu muy defee ñëw rek ñuux ko ci da koy gaañ. Gis nga Yàlla bi muy defar jaam ñi tudd di Yàlla, alxakim la tudd, l'expert. Moo tax mu mën a defar nopp di dégg. Gis nga may besti awra bànneex bi ci commencement bi fi mu sax noonu la nekk ak cat bi. Moo tax awra da nga koy bës nii du métti, awra góor mën nga jàpp xacc du métti, mais gis nga xuur ya ca ron boo ca laalee tuuti day mel ni tey mu dee. Léegi nag Yàlla ci xereñam moo tax mu def bànneexu awra ci bopp bi, maanaam connexion awra ci naq bi la nekk ak bopp bi.
Bopp bi daa doy waar sax cheikh bi.
Léegi nag léegi waa gis nga bopp bi ci boppam, bala nga xam ne sensation ba ca Yàlla def amul xel, bu xel bu mbaam la.
Insisté ci bopp bi.
Boo tooyaloon sa loxo téye bopp bi nii, borom da koy yëg. Boo ko dugalee ci diggante ween, borom da koy yëg. Boo ko dugalee ci gémmiñ, borom da koy yëg. Boo ko dugalee même ci diggante tànk, borom yëg ko. Maanaam sensation boobu li muy bañ mooy lu tàng ak lu tooy lu ko wër lay bañ ak fu mu mën a jógee.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee loolu la Yàlla def, yow soxlawuloo dugal li nga am yëpp pour mu dugg pour nga laal sa jabar.
Eh waay.
Da ngay jël sa loxoy teg ci lal bi, yëkkati sa dënn bi, may ko mu nokk. Sa pooj mooy tegu ci poojam, jeex na.
Déggal loolu.
Awra bi lu dugg baax na.
Dégg nga.
Mais su fekkee ne nag góor yoo xam am na góor yoo xam ne fekk seen naq laalul sa naq, ñoom pour ñoom laaluñ la, du góor yëpp a sañ loolu.
Maa ngi dégg bu baax.
Dëgg la.
Am na góor yoo xam ne par exception la ñaari naq di laalante, parce que na leen Yàlla bindee su duggee ba jeex bànneex amatul ci jigéen bi. Da ngay dem ba yenn saay day mel ni lu fatt, parce que dafay maanaam organe ñooy OCFO ba nokki ba muy nokki sax da koy tëj, te fekk xojoo ko defoo ko dara.
Dëgg la.
Léegi nag moom jëkkër ji moo mënta laal, mën a dugal ci awra ak mën a laal du benn. Laal dañ koy mën, waa laal danga koy mën, day jaar yoon.
Wax ko ca kaw.
Léegi jëkkëram képp ku mën a laal, ma wax ko góor ñiy seetaan yëpp, 11 000 personnes yi fi nekk, góor bu tiim jigéen, waxuma bu vierge de, bu viergeul, laal ko ba gaañ ko mënoo. Laalante du xeex. Yàlla dafa dem ba daganal ko ci ñaar ñu sëy, tubaab daganal ko ci ñaar ñu bëggante. Boo laalee jigéen te bëggut ko, viol la tudd.
Dëgg la.
Léegi kon lan moo tax loolu doon crime?
Mooy ne aana ak fa ko Yàlla def, awra ak fa ko Yàlla def, buñ demee ba dajee dafa war a neex seeni borom.
Dëgg la.
Léegi nag tiim jigéen bu nekkul jeeg, laal ko ba mu métti, munoo wala dangaa soxor wala bëggoo ko. Parce que Ka ta an te ak fait l'amour du benn.
Dëgg dëgg. Mais cheikh bi tamit foofu góor ñi parfois aussi, c'est vrai que góoru sénégalais yu bari mënuñu, non, mënuñu laalante, dañ waxante dëgg. Mais problème bi mooy aussi ñun jigéen ñi dañuy simuler.
Non, simulation moo gën a gaaw a neex a détecté. Gis nga jigéen ba ngay dajeel mu simuler te doo xam ne mu ngi simuler. Fekk sa yaram miinu ko wala yow yàggoo ci game bi. Gis nga yaram bi bu wuuteeg yuuxu bi rek, loolu simulation la. Am na koo xam ne da ngay dóor ba tegg, xam nga boo teggee war tax wuy boobu da nga war a génnee ndox bi parce que la la doon métti nekk boo dóoratee mu ñëw. Bu ñuy simuler dañuy dem ba soo dóor bi gaawee, simulation bi du ànd ak moom. Yuuxu naturel àndut ak bokkut ak yuuxu bu ñu programmé. Xoolal.
Cheikh Ahmed Cissé nag, yow dese ngaa xam jigéen ak jigéen ak feem de.
Xaaral ma ñëw, dina la convaincre. Yuuxoom bokkut ak boo ko génnee, mais kuy simuler, c'est très rare mu riime simulation bi du début à la fin. Faaw mu am fu mu juum. Ak loo doon doon expert, parce que luy ñëw naturellement ak loo programmé du benn may des.
Dëgg la cheikh bi, mais convaincre woo ma de.
Léegi kon wax ma, xëy na dafa am lu ma xamul.
Non, c'est pas que loo xamul, du loolu, c'est que jigéen ñi, cheikh bi, danga lenn nga fàtte mooy jigéen ñi. Gis nga jigéen ak caay-caayam, cheikh bi, méfie-toi. Man mii rek cheikh bi, barki Alxuraan ak waxtu bi, mun naa la simuler ci laalante bi ba yow nga foog ne man tay ma di te dara bëgg juma ci.
Waa ñaata may bes tey am?
May bés si boobu ak buy jot neex-neex, mais bu simulation bi jigéen ñi ñoo ëpp de, xamante nañ.
May best simulation am na, jigéen ñi mën neen ko, waaye dama la bugg a xamal ne góor bu doon nandite, boo tiimee jigéen buy simuler, walaay di nga ko xam. Boo ko mënta xamit, exception lay doon.
Cheikh bi yow nag da cheikh bi arrêté sa xel mi ngay fooye. Yow xam nga cheikh bi li ma neex ci moom mooy dafa dal xel ba mel ni jaaykatu neen, looloo ma neex ci moom. Cheikh bi dafa xamul simuler. Xam nga man en tant que jigéen moo tax côté boobu duma fa may cheikh bi dara. Jigéen simuler la ci lal, surtout jigéen ñooñu nga xam ne experte lañ, barki Alxuraan cheikh bi, yow ci sa bopp expert nga de, loolu moom duma ko kenn du ko laam-laamee, mais yow ci sa bopp dañ ciy trompé wu. Cheikh bi man mi sax dañ may trompé. Koo am xam-xam rek am na ku la ëpp xam-xam.
Dëgg la.
Jigéen ñi dañoo mën tricher de, loolooy nax góor ñi nag. Léegi yow da ngay gis cheikh bi sax, xam nga africain, yow xam nga ne africain Yàlla daf leen beral loxo côté la côté awra, ndax ñoom ba ñuy tàllal di ñaan, ñoom nii lañu tàllalee loxo yi sax, tàllal luñ ko nii lañ tàllalee, yaa ngi ko Yàlla def fii lu baax. Africain nag bu la yéegee ba wàcc la, ñoom pour ñoom rek, yaa ngi comprendre, tant que affaire bi méttiwul rek nga yuuxu di def ay manière di def yu doy waar, pour ñoom laalante bi baaxul. Pour ñoom laalante bi baaxul tant que amoo ci ay taat yu saf. Du ko jigéen ñi comme comprendre nañ ko noonu nag, du ko góor bu la yéegee yow da ngay gis awra buy commencé. Am na ñoo xam ne moom dañoo ëppal, duñu ay du intelligent wuñu, waaye boo intelligent wër àdduna comme sama waa team, nga wër àdduna rek cheikh bi, da ngay xam à quel moment ngay commencé di kii, à quel moment. Yow li nga wax nii nii, yow dong xamoo ko, rocci beeg à quel moment la kii bi bu arrêté nga lii, bu dugalee nga yow dañ koo maîtriser. Yow xanaa xamoo jigéen ñee gën a xam góor ñi ci biir néeg bi. Góor ñi jànguñu ñu, xamuñu ñu, te ñun nag dañuy observé de.
May best, dina la wax dara. Góor ñi mën neen maa seede, ñoom ñëpp neen ko bind ci commentaire. Let's say léegi ñu dem ba level 10, the maximum level highest, ca kaw ca neex ma ye, jigéen ñi dàq simulé. Xam nga su ñëwee ba ci laalante, connexion spirituelle da cee bokk. Maanaam connexion boo xamul, yow doo ko xam. Connexion boobu noonu da nga koy mën a déglu. Léegi gis nga bu ngeen ci nekkee, bu neexul yow boo ko yëgul, yëg bu la jaral simuler yuuxu, boo simuler du naturel. C'est facile pour détecter ko, da nga koy mën a détecter. Xam naa li ma la wax.
Mais gis nga ay laal dëgg bu neexee dëgg-dëgg, même boo noppee yuuxuwoo, borom mi lay laal day xam ne mu ngi la jàpp fu neex fu baax. Même yuuxuwoo, léegi neen bàyyi yuuxu, nga ñëw rek ne patt noppi tëdd, defoo benn action, wallaay bu neexee benn connexion mu ngi ci laalante, benn connexion da ngay xam ne tey jàpp nga njaax. Même jëkkër ak jabar yenn saa yi ngeen laalante ba pare ba daanu, mais xam ngeen ne tey amu leen neex-neex, mais di ngeen daanu nag, jigéen dina daanu, góor daanu, di ngeen fa nekk wuy suma ndey jàppal kat wuy, mais xam ngeen ne tey neexul. Maanaam en dehors de neex-neexu laalante day am beneen neex-neex bu ciy gane temps en temps. Du toujours nga koy am ci laal, même booy mballu yow kenn sax di nga daanu, mais day am yenn neex-neex par temps lay ñëw, gan la. Léegi nag simulation loo aay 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 dëgg la, mën nga simuler ba góor gi wàcc te du ko xam. Loolu mën na nekk, su ma ne mënta nekk damay foyee suma xel. Mais dama ne
Ci lu leer.
non, mën nga simuler te góor du ko xam. Comme li nga ma wax nangu naa ko.
C'est clair.
Góor jàpp la place nga simuler ba mu jàpp ne moo mën ci àddina, maanaam moom bu dofee danaan maa mën.
Te loolu la jigéen ñi di def. C'est que yow da ngaa comprendre sama question, man foofu laa la bëgg a orienter. Le fait que góor ñi parfois aussi dañ naan góor mënul mënul mënul, mais parfois aussi nañu xëcc responsabilité bi jox ko jigéen ñi, parce que yow sa borom kër bu mënul, man foofu laa la bëgg a orienter débat bi. Le fait que ku góor ki yow xam nga ne sa borom kër mënul de, yow dafoo dina jàpp la, xam nga ne kii li muy def duuli gat baaxu ci, mais yow da ngay préférer dëgg bal bi, surtout bu fekkee dañuy wujje nag, comme fële sama wujj yuuxu na rek, man il faut ma yuuxu, man il faut ma simuler, il faut ma won ko ne moom moo mën, moo ëpp doole, doo ko bëgg frustré. Surtout am na yenn góor yoo xam ne boo laalee seen affaire la, boo laalee seen mbiru virilité rek day doy waar, mun nañ la ci mere 100 ans te duñ la tudd pont yi.
Ok,
Foofu laa bëgg nga waxee que ni góor ñi à chaque fois duñu responsable ci seen ñàkk mënin.
non, xam nga ñaar la. Ni góor di mënee la jigéen di mënee. Mais ci suñ communauté ak société, jigéen bu mënee da koy rusa wan góoram. Xam nga lu tax?
Parce que da koy jàppee caga.
Non, da lay juger. Te ñoom dañu xamul ne jigéen mën na laalante, mën na mën laalante te musu ko def. Parce que àdduna théorie la ak pratique.
C'est vrai. C'est vrai.
Am na doomu aadama yoo xam ne lu ñu dégg dañ koy mën, même boo leen waxoon nu ñuy toggee ceebu jën, bu ñu demee toggu ceeb te dafay neex te musuñ koo def.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi am na ñoo xam ne dañu concentré ci laalante, xam lépp, buñ leen joxee góor ñu dévierger leen, buñ defee ñu ne leen caga nga.
Dëgg la.
Léegi société boobu nag jigéen boobu lu mu xam-xam day mëfiyewu, du wax du def. Léegi jigéen day mën, góor day mën. Mais ñun suñ jigéen ñi bu ñu mënee duñ ko ñemee wax. Xam nga kañ la ñuy libre pour wane liñ mën?
Dëgg la.
Mooy ñu sëyoon ba tas, dañ lay xamal ne jeeg la, lépp lu ñu xamoon ñu tuumaal ko jëkkër bu njëkk bi ne moo leen ko xamal.
Dëgg la.
Mais da ngay dajji sa jigéen ci paquet, Yàlla bind kàttanam mu gën a dëgër sa kàttan, nga doon ko laal muy daanu, mu dem ba ne la da ngay gaaw a daanu, yokkal, nga ne ko foo xamee laalante. Mu dem ba benn moment sa affaire bi dafa tuuti, nga ne ko ban nga gis bu ko ëpp.
Dëgg la.
Te fekk tuuti bi tuuti bi moom moo dem ba yëg ne bëgg na lu gën a diis ci biiram.
Billaay wallaay.
Léegi nag su góor mënul, malheureusement ni société Sénégal,
Xaaral sama xarit, xaaral.
malheureusement ni société Sénégal ak Gambie tëddee, jigéen mënta jàngal jëkkëram laalante.
Dëgg la.
Dañ lay tuumaal caga, dañ lay def loolu nekk. Waaye kon léegi ñun société bi ñu am, góor a war a jàngal jigéen,
Billaay. Dëgg la.
parce que noonu la société bi demee. Mais maak yow ci suñ level tey, ci nixma yi ñu nekk, bu ñu amoon jëkkër wala jabar, dañ la na ne du nii, nii ngay defee, nga juge ñu suñu bëgg newu ci.
Dafa leer. Waaw.
Mais ñaata Cheikh Ahmed ñoo mën loolu, ñaata may beste ko mën, bariwul ci suñu société.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag góor gu mënul, jigéen mën na ko jàngal, mais day am risque. Parce que am na benn paa daf daan tuumaal jabaram ne dëmm la.
Dëgg la.
Xam nga lu ko jabar ji daan def?
Waaw.
Jabar ji dafa amoon cousine bu nekkoon France avant indépendance ak yooyu, moo ko wax ne awra den koy màcc, jàngal ko cousine bi, won ko ko daal, wax ko ko. Su demee di màccal paa bi, paa bi day yuuxu, su bër setee mu ne démb jabaram daf ko doon lekk ci awra, parce que xamul màcc. Ñu tuumaal mère bi dëmm ba àdduna yàgg ba màgg ba jamono bi leen xam ne mère bi dafa teel a jonge ay te li ma la wax histoire vraie la, ay 50 ans ci ginnaaw ñu tuumaal mère bi dëmm parce que guddi gi day sex awra jëkkër.
Waaw, xoolal ma lool rek.
Jëkkër ji ne dem di ko wax nit ñi suma jabar faay lekk suma awra yu guddi.
Moom daal bu ko sexee fay cadda cadda de suma yaram bi naan kët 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 kët. Fekk paa bi daf doon daanu. Ñun kaw kaw leen faana faana, paa bi yëpp la nettali. Mujj gi dañu ber jigéen ji.
Mhm.
Cousine ba ko xamaloon ma ci awra.
Mhm.
Jël doom yi yóbbu Dakar ci kër ga ñu jàng ba dem France. Biñ tekkee la seen yaay door a ñàkk a nekk dëmm.
Déggal loolu.
Léegi nag bi jamono nekkee ba paa bi gudd fan, mu am benn xale bu góor bu jotee xale bu jigéen.
Mhm. Mhm.
Kuñ maye woon Dakar, mu ñëw ñu ne lan la?
Mhm.
Mu ne moom daal dafay fay wax ne naa lekk xawraam bi man te man mënumaa lekk xawra fay wasifa.
Mhm.
Paa bi door a xam ne ndekete jabaram jam doon wax dëmm màcc awra normal na parce que xale tey ñu ngi koy jotee fa leen setalee meer bi.
Mhm. Mhm.
Léegi suñ société ni mu tëddee may bés jigéen mënta jàngal góor nu ñuy laalante.
Dëgg la.
Moo tax góor ñu faaw ñu ñëw di jël classe yow xam nu ñuy def jigéen.
Eh, góor ñi man rek lañ bañ, waaye seen tuun ñi ma bañ yépp seen bunaanees.
Waaye ma wax la dara, musuñ laa bañ, dañuy làqatu di la seetaan. Am na kenn mu ne jabar ji bul di seetaan may bés, mu ne ko bul di seetaan may bés jëkkër ji ah jabar ji àbbu ko téléphone xool gis yem mu ngi duggoon sa live.
Moom sañu toog di mballu luy loolu.
Loolu neexul tamit.
Yow xanaa xamoo am na góor yoo xam ne abonné wuñu sax sama chaîne, waaye duñu raté samay live. Yëg nga lii ndax xam nañ ne seen jabar buy xool xam ne abonné nañ tey la kër gi di toj, duñu abonné de mukk, waaye saa yoo taalee ñu ngi fi di mballu ba seen awra yi
Uyul kii nii ba pare ca palanteer ba la ñuy taxaw, ca palanteer ba.
Dégg ku ñàkk jom kii naan maa ngi nii. Allo allo.
Aliou maa ngi
Waaw.
Waaw, naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Mais maa ngi xanaa sama problème bi jëlee ma si ñëwaat yow dañuy ñëw wax si direct ba message naa la.
Sa problème bi lan la?
Mais man sama problème ak benn jànq bu nekk suñu kër quoi.
Benn gaan bi nga nekkal sa kër?
Benn jànq bu nekk suñu kër bi may am 19 ans.
Waaw.
Xam nga pourtant message naa la pour man lii nga ko laa gis
Waaw, mais dégguma ko, waxal rek Moodu. Waaw.
Mais daal maanaam jànq bi ah bi may nekk xale
Mhm.
di am 19 ans.
Mhm.
Suñu kër fi la doon liggéey di fi fanaan.
Waaw.
Léegi suñu kër ñaari appartement la, ci kaw ak ci suuf.
Mhm.
Ci kaw sama mag kese moo fi dëkk ak jabaram, ci suuf maag sama yaay ak jànq bi.
Mhm.
Yaa ngi dégg, mais jànq bi nag mag la comme ay jéeg yi nii quoi. Minimum war na am ay 30 ans yooyu noonu.
Waaw. Ok.
Benn jour dama wéet ci kaw terrasse man ak moom, xam nga tàngaay bi nii nit ñi dañuy ci kaw di dalloog yooyu.
Waaw.
Léegi bu ñu nekkee ci kaw terrasse bi nag di dallu, xam nga ñu toog noonu matelas bi di waxtaan, xam nga ba ci yàgg mu dugg ci WhatsApp am.
Mhm.
War na sticker mu sticker yooyu noonu.
Waaw.
War na sticker yi, xam nga rek xale da ngay am envie quoi. Après guddi jot ñu dem ci néeg yi, ma génn sama néeg, mu woo ma téléphone, ma dem néegam.
Mhm.
Xam nga di nekk fa ak moom daal ba yenn heure yi ma génn naa dem duggaat ci la ma ko jaay nàmmal ma ko ba ma accroché daal.
Mhm.
Mais problème bi leen la, moom nekkatu ci kër gi.
Waaw.
Ci instant yi man xam nga xam naa jigéen, bëgg naa jigéen ci damay toog sama xel di nekk ci sëy ci wax dëgg Yàlla yor ma lu ndaw, bëgguma dem di essayer sama gel gaañ ko ndax yor ma lu ndaw moom wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Mais sama problème daal leen la may wes bëgg naa jigéen trop ca man wax dëgg fa Yàlla gisuma sama ko moo nekkal daal ca lu may demee ci ay appartement genre ay yooyu noonu, xam nga bëgguma def yooyu daal. Mais boo ma solution daal nga jàppale ma si wax dëgg Yàlla bëgg naa ku may jàppale wetti li ma daal.
Ok, dinañ la utal, dégg nga. Moom daa bëgg ñu ku ko jàppale ku ko.
Dafay fen de. Communication bi yëpp mu ngi nekk entre yoruma lu ndaw. Wax na ko ñeenti yoon.
Exactement.
Ëlbate ko mu baax ko wit dama xam jigéen bugguma di lor nen ma seetal kenn.
Mu ngi noonu nag.
Maa ngi lay xamal ne
Insisté na un milliard de fois ci yoruma lu ndaw, waaw.
léegi kaay ma wax la fii. Kooyi kese day métti biir jigéen ñi waruñ loolu, da ngay wuti xaalis ba pare, dégg nga.
Barke Rasulilaay, je préfère nga yor lu ndaw te jox ma bii.
Waaye nit ñi di live rek ngay ñëw naan yoruma lu ndaw. Léegi boo yoree lu mag lan nga koy accompagner? Ah,
Ay bëtu ibu dem xanaa allo.
jigéen ñi bëgguñ loolu, na ànd ak dara.
Ah waay, kii neex na nag. Yoruma lu ndaw li, ñeenti yoon la ko wax, ku ko ko laaj.
Allô? Oui, ma chérie, ça va?
Oui, bestie, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Mais duo bi amul.
Dégg loolu.
My bestie, man moom je ne suis pas mariée. Maa ngi am 30 ans, mais man foogoon naa ni femme clitoridienne laa. Léegi fan yële passé dafa am sama benn copine bu frère am jóge woon kaaw ñëw mu présenté ñu. Léegi ñu génn, man ak moom, ma dem këram en fait, man ak moom sekk nañ. Ci biir sokkante bi, à un moment donné daf ma ne naa jóg, naa ñëw toog ci kaw awra bi.
Waaw.
Léegi bi ma ci toogee, may bi si dama si toog, affaire bi mel ni lu laal sama clitoris bi, mais ci biir clitoris bi, excuse-moi, ci biir.
Waaw kay.
Rek may bi si ma saw.
Ay, demal, demal, continuer, bul taxaw, bul taxaw, continuer, continuer. Doom, maa ngi dégg, yokkal volume bi.
Waxal yow.
May bi si, je te jure, xaw ma sax fu ma nekk en fait. Léegi mu commencé di lox. Man mosuma woon xaw ni que awra mun na ma fa kii, parce que man sëy naa ba tas, mais mosuma yëg loolu ci sama àddina.
Dëgg la kay.
Parce que man dañ ma jongal.
My best, déglul.
Dégg la.
Dañ ma jongal en fait.
Waaw. Maa ngi reetaan ba dee.
Moo tax su ma doon sokkante ak sama jëkkër avant bi ma doon sëy, daaw ma yëg loolu dara, franchement daaw ma yëg dara dara dara.
Aha.
Mais may bés dama si toog rek, je te jure, dama saw.
Waaw.
Musuma tooyee noonu sama àddina. Léegi nag xale bu góor bi daf ko bëgg jàppee comme man ak moom ñu nekk ay xaritu laalante quoi.
Waaw.
Parce que pareegul pour takk.
Ok.
Mais may bi si kooku Yàlla daf ko sàkk, apprenti yi toog comme ni ñuy amee sa daara rek, ñu toog noonu jàkkaarloog yow.
Waaw.
Et franchement, may bi si Yàlla sàkk na xale bu góor bi.
Ah.
Musuma gis lii ci sama àddina, je te jure. Mën na yor na bu baax bi.
Nga ne ma.
Mais li ma jaaxal mooy instant yi pareegul pour takk, te man moom loolu bëgguma continuer aussi, parce que affaire bi dafa rëy, bu yàggee mën naa yàgg, te moom noonu du ma takk, xam nga.
Dafa am jabar?
Amul jabar, mais mooy américain yooyu noonu rek moom très am ci sëy.
Ñaata temps ngeen di laalante ci semaine bi wala ci mois bi?
Non, pas semaine quand même, peut-être deux fois ci mois bi bi ñu xamante ba léegi quoi.
Waaw.
Mais sama xel dafay nekk si moom, may bi si même su ma amee envie laalante, mënuma xalaat moom lu dul moom. Te mën naa ba bloqué ko. Temps yi dafa voyagé woon, ñëwaat di ma woo. Man ko carrément loolu mënul continuer, mais may bi si, oh là là, ki su ma woowee rek je peux pas, je saurais pas en fait.
Ndeysaan.
Jàppale leen ma nu may mën a def ba détaché wu ci moom. Waaw, léegi may coupé, ma déglu ci suuf.
Ok. Cheikh bi, dégg nga, da nga am question avant muy couper.
Non, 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 awma question, contribution rek la am.
Waaye ñëwal contribuer.
Na moom, je pense pas que bëgg na bàyyi waaj, c'est pas vrai.
Du parewul pour bàyyi ko sax, luy lool.
Parce que ci waxam danga ciy dégg ne première jëkkëram mënul ko woon a daaneel, même da daan daanoon. Ndax den koo xarafal, victime FGM la. Mu jàpp ne clitoris la. Bànneexu ndaw ba mu daan yéeg yëg. Su ko waa ji roofee lu mat li ba mu yegg fa mu war a yegg, dafa flat. Loolu du saw. Moom moo jàpp ne dafa saw, mais loolu du saw, dafa flat.
C'est vrai.
Léegi nag yooyu soo koy lu ci bëri, sa tànk yi day loxaale far, nga mel ni ku crise, mu yéeg sa bopp bi.
Nga mel ni ku ñuy maas courant, waaw.
Léegi nag bu la dalee benn yoon, yow dee nga. Loolu moo raw nopp.
C'est vrai.
Kii mu nekk ni buñ ko noon nga dem Amérique ak waa ji takk la, waa ji lay takk, nga takk ko lay wax.
C'est vrai.
Léegi nag da ngay jéem a changer réalité relation bi. Ngeen génn ci sexe friend bi ngeen nekk, jëm ci daganal ko, parce que kuñ xarafal ku ne ku am aada la, benn ngay pël wala soose wala joolaa bu am aada.
Dëgg la.
Donc fo bi du la arrange, bu la ci biir fekkee gàcce la.
Dëgg la.
Te yëg nga xeetu neex-neex boo mësta am ci sa sëy bu njëkk bi. Te góor gi dem na ba comprendre sa yaram, ba sa yaram comprendre ko. Fexeel changer statut relation bi. Léegi ay sexe friend ngeen. Yow nga ne ñaari yoon ngay laalanteeg moom. Non, du ñaari yoon, da nga bàyyiwul xel. Balaa ngay gis règle ak boo paree règle la, sa hormone si ubbeeku, nga namm góor, nga dem soxante, dootoo ko soxlawaat ci weer bi. Donc yow kon sa àdduna yëpp moom ngay laalanteel, parce que moment bi ngay bëgg góor moom ngay gis.
Dëgg la.
Gis nga loolu psychologiquement dem na ba jàpp la ba foo bëggee daanoote moom ngay xalaat, xalaatatoo keneen, te amoon nga jëkkër.
C'est vrai.
Donc gravité bi mu ngi gën a garaaw.
Ba pare li gën a garaaw ci wax ji sax mooy gis nga genre plaisir yi, bu la ko sa jëkkër deful, góor comme ni cheikh bi daanelee fa laay yëkkatee, bu la sa jëkkër joxul yenn neex-neex yu ëpp yi nii, bu la ko sa copain defal, mooy war a jigéen dem ba dugg ci sëy mënul fàtte ex bi, wala pire muy delluwaat di tëddaat ak exam. Beneen bi ci topp mooy dafay doon neex-neex boo xam ne peut-être benn yoon nga koy sentir, du ñëwaat. Léegi yow à chaque fois neex-neex boobu da nga koy rechercher, moom nga bëgg coûte que coûte, da ngay chercher coûte que coûte à l'avoir, amul leneen. Léegi yow moom mii bu la ko cheikh bi kii nga naan na arrêté, kii du ko arrêté, cheikh bi.
Non, musuma ko mu arrêté, moom mënta arrêté, moom mënta arrêté. Dama ko ne na changer statut relation bi.
Munu koo changer malheureusement. Xam nga lu tax? Ku góor ki da koo jàpp ci point, munu ko, munu ko.
Maanaam da nga jàpp ne dafa faible ci kanami góor gi.
Feebulul de, awrament parlant, laalantement parlant, ku góor ki da koo poñe.
C'est vrai, mais en dehors de laalante, moom mën na am personnalité boo xam ne daf ko naan takk ma, laajuma la dara.
Wallaay du ko am.
Anamu moom dem na.
Kii dem na, kii du wax dara.